Na suñu xarit boo xamante ni mu ne parce que li des pour ñu jeexal bëriwul, xam nga yeewu leen moom mu ngi noonu, duñu xajal dara.
Yeew na ñëpp.
Waaw, duñu am sax jot ñun pour def li ñu bëgg a def.
Waaye tey laay def yeewu leen lu fi kenn deful.
Waaw.
Damay bañ benn émission du dugg, damay yeewu leen ba 4 heures ci ngoon ma dem. Fii laay toog di taasu ba 4 heures.
Man de man bëgg naa sax, waaye dama fii nag dañu am ay njiit nag.
Police.
Man sax bëgg naa.
Ana police.
Waa léegi nag gendarme yi ñëw.
Man sax bëgg naa.
Waaw, ana police.
Man sax bëgg naa dem ba 6 heures ci ngoon, mais am na ku ne daf la ñi la soxla xew nu ñuy def. Album bi tam yaa ngi koy préparé génne su may ak su ma juumul, mais surtout ñu lay soxla pour événement nu ñuy def?
Waa ñi may soxla événement dañu jël sama numéro manager rek. Cheikh Ndoye.
Ñaata la? Mën nañ ko am.
Waa Cheikh.
Mais maire bi dafa jàng tubaab de, dégg na de. Maire bi loo ko foog dégg na tubaab de. Maami Nogay day làkk tubaab.
Ma yow Ma may làkk tubaab.
Oui, c'est quoi le numéro de téléphone?
Bu sama bos wala bu sama manager?
Numéro bu ñu lay jotee rek.
Man de sama bos kii la. Nu mu doonate yow ko ne gi?
Joxal numéro manager bi, waaw.
Manager, yow joxe sa numéro, waxal.
77.
77.
541 78 41.
C'est numéro facile.
Voilà, 541 78 41 pour ñu soxla Ndeye Assa Fall ci ay xew. Defe naa lu mujj li ñuy tëjee, dañ lay bàyyi rek nga wax ñu ko, yaay booy.
Man day xam naa li ma bëggoon a tëjee, ndax boo ma bàyyi woon dinaa dem njaabi.
Waaw.
Mais dama def keroog ak Modou Mbaye Garmi. Taasul borom télé bi nag.
Lu rëy loolu.
Lu rëy laa ko
ci télé bi, li nga ko waxal dafa rëy. Waa Njaabi yi tamit. Waa Asalem.
Loolu lay gëwee.
Waa Asalem. Tunkeeri ngune jàggi liw ba. Jëloor bi ci làmbaay te bañ ko jëloor ci làmbaay.
Waa kër Anta Sare yi, ñoom Soda Kase.
Mooy yow ñooñu di waa Denango Anta Caam ak Mbaalo Anta Caam ak Ndari Anta Caam, Ibrahima Anta Caam, Anta Caam Ndeela Yaasin Joor. Gi la Samba borom yuur gi.
Waaw.
Ndali lan dëkk.
Madike Anta Diop, maître Mame Ñaaña Seck.
Ñëpp.
Ah, ak Marie Gueye Seck, ñu baax ñooñu.
Ak ñu baax ñi.
Baye Cheikh, sa numéro
Ak Nafisatu Diop, lawbe yi ñoom ñëpp laara bi daa naan ji lawbe yee ko moom.
Waaw, ñoom Waaw.
Yow réew mi yëngu na nag. Papa Cheikh Diallo yëngal naa réew mi de. Laara bi daa naan ji lawbe yee ko moom. Rajo xubi mewlu kan la jëm.
Ok.
Rajaxu.
Waaw.
Fu mu jëm?
Mewlu kan.
Ak dalaxu rek.
Meewlu mooy la.
Wure waa ngi.
Waaw.
Dama ko taas, dama taxaw di wax yow rek gestu yam ci nit.
Wure ngi.
Man sama dara du ajar.
Wallaay.
Dama ni wuure wi, kaay leen ci wuure wi.
Ah, acca leen.
Wuure wi.
Yéen a ngi nelaw de.
Eh moo wuure wi, kaay leen ci wuure wi.